Bouché na ab tuyau, waaye lii ak lii moo bouché na ko, dafa màggat. Tuyau bi jom suñ fan si Ousmane moo wax tuyau bi dafa màggat, dafa am ay cancer, day joxe nangam ak nangam. Tuyau bi ba tey jii dame tuyau bi moo gën tuyau PVC yi nga xam ne moom lañ jëfandikoo ñoom. Kon bi dara fekku ci fibre ciment la. Bi ñu demee Guédé, xalifa Guédé bi daf ko confirmé, dafa wax ni sëñ Omar Bousso dafa génne damiru tuyau boo xam ne tubaab bi moo ko mayoon ci jamono jooju, tubaab bi doon defar bi nga ñëwoon marché bi. Du ni ma tubaab bi nee na garanti na tuyau bi 100 ans, tuyau bi du yàqu, du joxe benn feebar, du def dara. Kon tuyau bi ñoom dañ ko éliminé. Jox waa koñ ba beneen tuyau boo xam ne amul ndox. Ba tey ji koñ ba ña amuñu ndox. Kon suñ ko bëggoon a saafara, raccordé waat ñaari tuyau yi. Te am na suñu technicien ñun taxaw na ni mën na ko. Tekke ni su ma ko defarul nañ ma tëj. Kon suñ bëggee dëkk bi am ndox, loolu dañ beneen beneen nañ ko defar, waaye ba tey kenn defaru ko.
Macha Allah.
Noonu la waree tournée bi ci même ñaari baat rek. Tournée bi ñoom dañoo mujj daw, dañoo mujj arrêté ko. Biñ leen wanee géemul, wan leen tuyau ba ca tali soxna may ba, wan leen dem ak ñoom forage bi, ñu gis fa ab wan boo xam ne dafa paan, ñu confirmé ko. Dañoo mujj bàyyi te ñun amoon nañ 11 barab yu ñu leen waroon wan, te tey ji mën la leen wan lu mu néew na 20 wala 30 barab yoo xam ne la fa nekk ci jafe-jafe ci ndox, buñ ko bëggee saafara, lii 2 waxtu lay doon, lii 3 waxtu, lii benn fan, lii 2 fan, lii xëjul fii ak màggal, waaye liñ mën a saafara ñu saafara ko.
Ah waa léegi.
Kon ñoom cadre bi bu ñu toogee wax ni bëgg nañoo jox nit ñi ndox, ñun man Mourtala presque mënu ma koo nangu. Li may jàpp mooy bërëb yi ñu leen wax ñu mën koo saafara, loolu buñ ko bëggoon saafara mën nañ koo saafara. Loolu moom mooy li leer.
Ah, dëgg la. Alors yéen seen kuréel gi, comme liggéey bu am solo bi bépp def ngeen ko, mu jaral leen ko, macha Allah, ngeen am ci yitte. Ndax kon yéen bu ngeen laajoon sëñ bi li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllum yor ndoxum Touba mi, ndax kon du leen ko joxe? Ndax yéen bëgg ngeen ñu jox leen ndox mi ngeen yor ko di ko organiser?
Soxla wuñ ndox mi tey, soxla wuñ ndox mi ëllëg. Amuñu xam-xamu mën a yor ndox mi. Liñ fi nekkee mooy reeteet, loolu lañ sëñ bi sant. Soxla wuñ benn poste, jaayuñu carte membre, jaayuñu rus. Ñu moyen la ñuy demee, suñu poste la ñuy lamb di ay reportage di paas. Ku am oto ci ñoom andi ko, jënd carte wëri jafe-jafe yi ñëw tegal.
Mais bu leen sëñ bi woon jox leen ndox mi ngeen jël ko.
Soxla wuñ benn.
Bu leen sëñ bi woon jox leen ndox mi ngeen jël ko.
Yorum ndox, mënuñoo yorum ndox, xamuñu ndox.
Ah.
Ñun mënuñoo yorum ndox.
Maa ngi dégg sëñ Modou.
Li ñu wax rek mooy ñi fi nekk nañ liggéey.
Cheikh Mourtala, Cheikh Mourtala.
Waaw.
Cheikh Mourtala, maa déggoon sa yenn kàddu bi ngeen seete si moom, seete si moom ndax.
Waaw.
Si yenn kàddu ngeen ne ko.
Waaw.
Ñun de am nañ ñoo xam am nañ ñoo xam am nañ xam-xam, bu leen joxoon ndox mën nañu ko régler problème bi balaa màggal.
Non, dafa am, non ko dañoo wax ni ndox mi mën naa dox, maanaam bu doon 150 koo saafara ci lu gaaw, 20 yi mën na koo saafara ci 3 fan, waaye yeneen 20 yi mënu fee baax fii ak màggal. Dana ay wan départ yu gir yu paan, loolu kenn mënu koo saafara fii diggante fii ak màggal yu mel noonu, wala forage boo xam ne loolu.
Alors mais.
Wax ji ma déggoon, benn maara bu sant bu ma gis ko benn vidéo ma koy expliqué, mu ne Touba daa am système bu fi nekk di yàq ndox. Kon est-ce que nekkul déggoo ma sama jooju noonu système bi nee système tamit par
Maanaam système, baatu système moom, man ci sëñ Ousmane la njëkkoon dégg mu wax ko, mu ne système la, ab système la, ndax sëñ Ousmane dani du ay nit ñooy yàq, ay ab système la. Man nag luy système, xawma système mooy kuréel yëpp di seqe mooy système, waaye li wér te wóor daal mooy.
Système doxalin la rek.
Am ay bonus ak ay doxalin, kon doxalin yooyu baaxul rek, kon doxalin yooyu baaxul. Waaw. Ñun nag
Mais moom ba tey dégg nañ ci ay kàddu, mais moom dégg nañ ba tey ci ay kàddu mu ne ndox mi gëm nañ ne mënu fee baax balaa màggal. Kon yéen bu ma déggee sax nga ne buñ leen joxoon ndigal wala buñ leen joxoon ay moyens, mën ngeen ko def, mën ngeen def 50% ba 100%. Ak su ma déggee kàddu gi mu ne ndox mënu fee baax ba.
Waaw, déglu baax, dama ne ñun waxuñu ni mën nañoo defar pour mu leer, ndax defaruñ. Dafa am benn technicien ci ñun buñ laaj ni ko ndoxum dëkk bi ku la jëloon yow jox la ko, boole ko ay moyens yu mat, kañ ndax mën koo defar, mu jël engagement ni 4 weer danaa ko saafara. Kooku technicien la, am na xam-xam.
Kan la, kan la?
Waaye ñun Touba Maros, kooku bàcc ñang la tudd.
Gi la bokk. Waaye loolu engagement la moom la moom. Ñun kuréel gi laajuñu dara pour defar dara, dañoo wax ni lii nangam mën na koo defar.
Leer na.
Te loolu ñoom am nañu technicien, ñoom buñ ko bëggee defar rek tey jii léegi bu ñu woon salaamaaleykum, maaleykum salaam, barab sàngam, ñu wan leen barab yoo xam buñ ko bëggee defar mën nañ koo defar.
Leer na.
Te ñoom xam nañ ko. D'ailleurs sax noppi nañ, danañ ko def rapport, danañ fexe ba jébbal ko sëriñ bi daal di dégloo nag.
Ah, leer na.
Ndax ñun reeteet dong mooy ci war.
Non, loolu leer na. Alors yéen kuréel gi bëggoo leen ñu jox leen ndox mi, loolu leer na. Te ndox mi ñu ko yor ni ñu ko doxalee baaxul, loolu tamit leer na nañ sa buñ sukkandikoo ci say kàddu. Alors lan ngeen di proposé kon, ñu bàyyi fi kuréel gi wala ñu soppi kuréel gi?
Ñun duñ wax nañ soppi wala buñ soppi. Xam nga luñ fiy nekkee. Ku fi mën a nekk lu doon rëq-rëq danañ ci teg suñ baaraam. Ñun proposé wuñ nañ fi teg kenn. Dañ ne na ndox mi baax. Maawu Rahmati nag, Moustapha Dieng mi ko yor, Moustapha Dieng mi ko yor nit ku baax la te sell te noppi ngir liggéey, waaye dafa am ñu mu àndal ñoo xam ne seen bopp rek moo leen fi bàyyi. Moom su ko xamoon te xool ginnaawam bu baax, am na ñu àndal di liggéey te ñooñu yàq lañ fi nekkee. Loolu moom moo am. Loolu nag bu ko xamoon te seetal ko, seggaat ko bu baax a baax, liggéey bi mën naa dox. Waaye ñun proposé wuñ kenn nañ fi teg kenn wala nañ fi jëlee kenn, déedéet. Na ndox mi baax daal lañ wax. Lu fi jafe-jafe dinañ ko réglé. Ñun ci suñ kuréel benn sart lañ am. Xam nga lu ñu wax? Jalgati kuréel gi ñun danañ la reeteet. Ku bokk ci ñun te jal dara ci kuréel gi danañ la reeteet, te ñun ñëpp déggoo nañ ci. Kon reeteet mooy suñu yitte, reeteet, reeteet.
Si la am na solo, maanaam reeteet gi am na solo, mais bu ñu ñëwee si sëñ Sodiane, gis nañ ndox mi ñëpp ko yor, sëñ si Aliou moo ko njëkk yor. Bu bëri ay problème yu daan am ci biir ba Mara démissionné, ba mu démissionné tamit coow lu bëri amoon na ci. Après ndox sëñ Moussa mi boo ñu defal bilan comme en tant que koo xam ne day suivre ndoxu Touba bi, diggante sëñ si Aliou yëpp yor Maawu Rahmati ak bilan sëñ Moustapha, ñaari bilan, yow ban nga gis moo gën a positif?
Waaw, man nekkuma fi pour di wax kii moo gën a baax ab liggéey wala kee moo gën a bon ab liggéey, ndax booba man nekkuma gëstu ci ndox mi. Man ndox 3 at yi jëm 3 la Yàlla dogal ma tàmbali di ci gëstu. Kon la njëkk la mënuma ko jugé. Lu mu julli daal xam naa ni at yii te ñun suñu yittee mooy fexe ba lu ci jafe-jafe ñu wax ko ci lañ loo tàmbalee gëstu rek tax ya xam dara. Waaye jiit loolu xawma dara ci ndox mi, dama daan ko béréb mu xel ma naan wala mu tëj ma dem rooti. Léegi nag Non.
Massar.
Allez-y, allez, sëñ Modou.
Mais alors gis nañ Touba ci kanam mu def si ay ñu gis ko mu def si ay jéego. Boobaay léegi gis nañ ne am na fa bokk commission Touba ci kanam dem bu mën a waxtaan ba mu yónnee ma si ay élément. Touba ci kanam mel na def na si ay jéego yu xaw a am solo fi mu dem ba pare te ba léegi bàyyeeku. Ndax yàlla dina xam ngeen loolu, ndax gis ngeen loolu ci biir bi ñu nekk biir Touba?
Gis ngeen.
Liggéey Touba ci kanam, Touba ci kanam ndox, ndax bi loolu jógee ñoom jug nañ def ci liggéey bu am solo ci élément yi ma gis. Ndax dem man nga waxtaan ak sama benn xarit bokk commission bi ba mu yónnee ma ci ay élément bi ma ko seetaanee, mel na ni def ñoom am na liggéey na ci liggéey bu am solo ñoom it. Ndax yéen loolu en tant que ñoo xam da ngeen suivre ndox mi, gis ngeen ko, gis nañ am na loolu.
Maam Touba ci kanam mi ngi def ci ndox mi mu de.
Waaw, ba xam liggéey bi muy def ci, ba xam jàpp nga ni liggéey bi muy def am na solo.
Macha Allah, Touba ci kanam moom, Touba ci kanam du ma wax ndox mi, branche yëpp, banqaas yëpp di jàpp di ci def kem laa kattanam. Ndox mi Touba ci kanam ay tuyau ci ay quartier, jënd na ay pompe yu paan, mi ngi yor ay oto ndox di askan ba fi ñuy wax ci amul ndox. Touba ci kanam ay citerne di leen fa yóbbul. Touba ci kanam gàcce ngaalaama ci ndox mi. Mi ngi ci def kéemtulaay kattanam, lim ci man lépp mi ngi koy def.
Non, xam naa dañuy njëkkalante waxtu nag, li ñu dese ci temps bariwul, sëñ Modou. Dañuy njëkkalante waxtu yi parce que li ñu dese ci temps bariwul. Non, dama bëgg ñu tëj chapitre boobu.
Ñaari question. Non, oui ma. Damaa déggoon ci benn ay kàddoom, kàddu yu am solo. Damaa gis ne kër boo xam ne kër yu jege xalifa bi dina biir jumaa yi ak kër Sëñ Muntaxa ak kër yi ko jege day am, dañuy tëj seen wan yi, dañuy am problème sax. Est-ce que nekkul loolu kon liñ naan ma jàng may ma jàng, est-ce que nekkul loolu su forage moo am problème?
Ndax jàpp naa buy tëj bay tëj kër Sëñ Muntaxa wala kër directeur xalifa wala kër jumaa ñu tëj fan, est-ce que loolu nekkul beneen problème boo xam moo gën a sérieux comme ni ngeen jàppee nii?
Waaw, man waxuma ni jumaa ji dañuy tëj wan yi. Dama ne jumaa ji seen robinet dina tëj. Kër Sëñ Muntaxa fan yi jàll seen robinet da doon tëj. Kër Sëñ Murtala fan yi jàll seen robinet da doon tëj. Kër Sëñ Saliou fan yi jàll robinet am doon tëj. Fii may waxee yow, kër Soye bu robinet yi dañoo tëj.
D'accord.
Kër Sëñ Abibu robinet yi dañoo tëj.
On a compris.
Kër seen robinet dañoo tëj.
D'accord, c'est bon, loolu leer na alors.
Waa Sura, tabaski ba tey amuñ ndox. Am na sama xarit bu ma ko yóbbal Sura. Am naa nga def ko.
D'accord, alors.
Touba fenn amul ndox. Touba fenn amul ndox. Ay ruq-ruqaat ñooy am ndox. Quartier boo dem day am ñu am ndox, am ñu amul ndox. Waaye benn quartier bu am ndox Touba amul.
Mais loolu leer na nañ, loolu leer na nañ. Léegi dañuy ñëw ci ndoxum Touba, mais ci beneen côté, muy ndox mu neex mi. Alors yéen seen kuréel gi, ndax da ngeen a bokk ci ñuy proposé pour Touba am ndox mu neex wala déet, ak ndax da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ni Touba war nañu mën a fay ndox?
Ñun daal li ñu xam mooy Touba moom dëkkub Sëñ Touba la boo xam ne ñaan na fi lépp te léppay ñëw. Kañ lay ñëw ak ku koy indi, ñun suñu yoon néew ci. Touba dañoo war a fay ndox ak waruñoo fay ndox, ñun suñu yoon néew ci. Lu sëñ bi joxul ndigal, suñu yoon néew ca. Ñun daal reeteet la ñuy def, fu amul ndox ñu reeteet ko.
Mais ndox mu neex mi nag?
Yitte suñ demee ba sëñ bi dolli liñ ci leen nag, ñu ne ci. Xam nga nit da ngay xam li la tax a jóg, waaye ko la tax a jóg léeg-léeg da jàll ci yeneen yoo xam sa yoon néew ci. Ñun li ñu tax a jóg mooy loolu am nañu ko dénk pour Touba am ndox, ndox mu neex. Loolu am nañu ko dénk. Ñun li ñu fi bàyyi rek mooy bu ndox amul, ñun ndox amul, loolu rek mooy suñu yitte.
D'accord, alors suñu temps jeex na, sëñ Modou, suñu temps jeex na. Bu fekkee ne amoo beneen laaj.
Benn question rek mooy gis nañu seen tool yi bëri ba tey, est-ce que nekkul ay politiciens ñoo nekk ci ginnaaw pour jéem a diabolisation?
Ay
Politiciens nekkul seen ginnaaw di leen jéem a diaboliser?
Dañuy jéem a
Di leen xam nga bu ngeen gën a mën a wax, ndax dégg nañ ngeen dal meer bi, dal ko dal yu garaaw. Est-ce que nekkul ne ay politiciens ñoo nekk seen ginnaaw pour di leen pousser bu baax pour ngeen mën a wax?
Ñun daal daaw ba ren li ñuy wax daal leer nañ. Sëñ Muntaxa nee na te kuréel gi nekk doomi sëñ Muntaxa ngi ci, muy sëñ Basiiru moom sëñ Muntaxa, fekk bi ñu sëñ bi di jox ndigal muy lu leer nañ. Mosuñoo wax leneen. Am na politicien boo xam ne woowoon nañu ni daa bëgg a jàpp ci kuréel gi. Xam nga luñ ko tontu? Ñun seetiwuñ benn politicien. Bu ñu benn politicien seet si.
Kooku ban politicien la?
Soxlawuñ. Noonu ko tudd parce que am na politicien boo xam ne li ma mën a wax mooy.
Ah. Mais tur bi.
Am na politicien boo du ma ko mën a joxe.
Ah, mais Touba la dëkk waaye.
Parce que moom ñëwul directement ne da cee jàpp. Dafa ku bokk ci kuréel gi ku ñëw ni diw nee na bëgg naa jàpp ci kuréel gi, bu ñëwee Touba dina leen recevoir. Ñu ni ko ñun seetiwuñ benn politicien, bu ñu benn politicien seet. Kuréel gi nag ku ne sañ nga cee bokk en tant que murid, en tant que talibé, waaye reetaan rek la ñuy def. Moo tax ñun ngir setal suñ bopp, amuñ carte membre bu ñuy jaay, amuñ carte reçu bu ñuy jaay. Pour mu leer, suñ jekkee ba war a dem daal, ku ne da nga làmb sa poche ña fa ne ñu jënd carburant dem.
La moo waral bëgg leen a jaxasoo politiciens yi? Da ngeen a jàpp ne bu ngeen jaxasoo politiciens yi da leen soxla déet?
Waaw, parce que question bi nga laaj ñi, ñun buñ ñu gisee ñuy war ay 4x4 di wër dëkk bi, ñu gis suñu image benn politicien, automatiquement, même bu loolu amul, nit ñi dañuy wax ne kii moo nekk seen ginnaaw.
D'accord.
Moo tax ñun dañu sàmm suñu kuréel gi, dañ koy seetal parce que dëkk bi lañ dëkk, xam nañ li fi xew. Balaa nit ñi balaa ñoo xalaat, ñun dañuy xalaat.
D'accord.
Seet lu ñu teg ci terrain bi.
Suñu temps jeex na, sëñ Modou. Peut-être bu fekk amaatu benn laaj, dernière question mu jëm ci wax yi ngay wax, sëñ Gaye, ndax amoo tiitaange ne ëllëg mën na la sàkkal pexe wala ñu fexeel la mel pexe, parce que ay kilifa ngay waxal te tey ni nga ko waxee Sénégal xam nañ li fi nekk.
Waaw, xam nga ragal ci boppam yab yàlla la. Yàlla moom du bind ci fukk, du bind ci fukk rey ci juróom-ñeent. Sëñ Tuubaa rek lañ yaakaar. Kuma benn téere, naanuma benn sara, sëñ Tuubaa laa doon. Li may def naa ko ba xam ni la sëñ Tuubaa te sëñ Muntaxa daa wax ni ci bi mu wootee ci journée bi lu mu ci góobe gar ko. Sëñ Laxaat ni lu bokkut ak bëggu sëñ Tuubaa ci dëkk bi sama bakkan laa ci gar. Kon kuy murit boo dee am boo dee dara ci Mi ngi dox ci yow, war nga am engagement ak détermination boo xam ne tey jii bu ñëwoon, bu sëñ bi laajoon bakkan ko joxe, képp koo xam loolu dëgg la ci yow, sooy wax lii waroo tiit, waroo ragal. Ma ne du ma gestu, heure bu ma neex laay dox, fuñ ma woo ma wuy fa, waaye amul dara lu may tiit, te li may wax tey jii laa ko dàq wax.
Leer na, leer na, leer na naa sëñ Modou.
Devant monsieur le maire, devant Idrissa, devant effort, devant tout le monde.
Sëñ Modou, sa dernière question ñu tàggatoo parce que temps bi jeex na.
Dama ni yéen nit ñi ngeen di reeteet, bokk leen ci reeteet gi tey reeteet.
Waaw, d'accord.
Lu am solo la.
Amul problème, dinañ ci bokk. Sëñ Modou, sa dernière question.
Sama dernière question rek mooy allo.
Oui, allez-y.
Waaw.
Sama dernière question mooy ndax yéen pare ngeen pour daje ak maire bi, comme que ñoom ñoo yor dëkk bi, ndax pare ngeen pour ñu pour waxtaan ñoom pour assurer yooyu noonu?
Waaw, ñoom ñoo jékkul, ñoom ñoo parewul, parce que ñun comme àndoon nañu ñoom ci terrain bi di leen wan yàqu-yàqu yi, suñ ko bëggoon a xam kay dañu kon détourné bi lañ leen jotoon a wan. Fekkee ne bëgg nañ ko, dañ koy defar. Bëgguñu waxtaan, bëgguñoo defar, loolu moom moo leer. Suñ bëggee defar baa ñu bëgg waxtaan ba ci dem, gis naa gouverneur di ci wax. Gouverneur jàpp naa ne amul information yëpp, parce que kuréel reeteet gii, kuréel gu nii, ku bëgg a defar gis lim liggéey, ku bëgg a defar da nga leen woo. Kon gouverneur de la région jàpp naa ne amul information yëpp. Sous préfet moom am na lu xam, sous préfet am na lu am, jox na ndigal maawu nañ ko defar, defaruñ ko, woo nañ ko téléphone xamal ko ne maawu defaru ci dara te moo fi teewal état. Kon war naa jël boppam wàcc ci terrain bi dem saafara ko, mais loolu amul.
Voilà, dernière question bi rek, gis nañ ne suba incha Allah dafa président war a ñëw, te gëm na ni bu ñëw dina ànd ak ministère bi wàllu ndox, bu ñëw dina ànd ak ministère bi wàllu ndox. Est-ce que kon bu ngeen mobilisé yéen en tant que ñoo xam ne yéen a xew loolu noonu, ngeen fexe gis ministère bi wax ko carrément, comme que gouverneur defut li ko war te li ngeen waxee?
Waxuma gouverneur defut li ko wax, li ko war, waxuma loolu. Sous préfet moom xam naa ni la ko waroon ci taxawaay defu ko moom, ndax wax na defar leen, defaruñ, woo nañ ko wax ko defaruñ, kon taxawaay ba defaruñ, te gisuma beneen taxawaay bu jël, kon defu ko. Gouverneur nag xawma ko, mosuma ko gis, dégg naa ko mu wax démb. Dama ne jàpp naa ne amul ay information pour mu leer. Beneen bi mooy ak ragal nag ci laay waxee, ju damay wax dëgg te Yàlla tax. Président mooy ñëw ànd ak ministre am, ñun liggéeyuñu président, sëñ Touba la ñuy liggéeyal. Sëñ Mountakha liggéey loo daal, defar nañ document, dinañ ko yët. Wasalaam.
Macha Allah.
Ministre bu soxla wa maanaam waxuma ministre sax, waaye ñoom ñi fi nekk rek buñ soxlaa liñ liggéey dañ leen ko jox.
Macha Allah, sëñ Gaye la amoon tey ci les 2S, am na solo trop tey ji waxtaan. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wi am na solo trop, te defe naa ni njariñ génn na ci, xam-xam génn na ci. Sëñ Mour, dama lay bàyyi rek nga jox sëñ Gaye mu tàggatoo, am naa ñuy tëj jotaay bi incha Allah.
Waaw, dañ koy kon kàddu gaa sant nañ la, gërëm nañ la. Wax dëgg Yàlla, amoon nañ mbégte ak kontaan jàkkaarloo ak yow. Di la wax looy tàggatoo les 2S.
Waaw kay, di leen sant, di leen gërëm, di am mbégte ci li nga xamante ni mooy li ngeen def, ndax it bu doon benn nit moo koy xool, jàpp naa ne fuñ ma woo foo xam ne am na ñu fa nekk ñu ko ma ñu ma dégg suñ kàddu gi muy reeteet. Reeteet dafa barkeel, ndax sëñ Tuuba moo njëkk a reeteet.
Mais doo ñu tekkil baatu reeteet?
Ndax moo wax ci
Baatu reeteet, tekkil nga ko ci olof.
Ñu wolof bi dëgg.
Reeteet mooy jébaane. Sëñ Muntaxa wax am ñu boppam ne na ngeen ko reeteet, na ngeen leen jébaane ba ñu ko war a dégg dégg ko, danañ ko sax. Moo tax ñun am nañ yaqin ci ni lii mooy saafara ndox mi, ndax bu ñu weesoo màggal gi, ndox mi moom dana saafara par A ou B.
Ah, alhamdulilah.
Ndax wóor nañu dana saafaraw, loolu moom amul sax lu ci sig sàkk.
Allez-y.
Waaw.
Tàggatoon.
Léegi nag kon ñu ngi leen di sant, waaw.
Jërëjëf waay, xam naa boo paree su sura moom wax dëgg Yàlla nga faa dem xool ba xam ne bokk na ci wane tëj wala.
Sura dem nañ fa, sura dem nañ fa, léegi am ndox, gis nañ ko, wax nañ ko, gars yi dañ ko defarul.
D'accord.
Tere ndox wax na de, bind nañ ko ci kayit, gars yi dañ ko bëggut a defar. Waaw, mooy sant leen, gërëm leen. Di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool, di woo murit yëpp ci reeteet gi, ci reeteet gi di reet. Loolu dong mooy li nga xam ne mooy jagal ndox mi, waaye ñii fi nekk pare wuñ pour saafara ndox mi.
Macha Allah.
Di leen sant nag, di leen gërëm, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu.
Jërëjëf sëñ Mor, ak yéen tàggatool.
Ah, sëñ Modou, jërëjëf, amati nañ mbégte ak kontaan ci ànd ak yow émission bi.
Jërëjëf.
Dëgg Yàlla, tey moom am kontaan nañ trop, ndax émission bi Sëñ bi nag wax dëgg Yàlla, ndax dawul benn question, ndaanaan la, macha Allah. Kon daal sant nañ la, sant sëñ Moussa, sant ñi doon teewlu ñëpp rek, incha Allah dina wax ci kanam, sa kaw ci kanam.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Gaye, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte bu baax recevoir ko. Peut-être du yam fii, xëy na danañ jotaat ak yow ci yeneen i émission, incha Allah rabbi, lu yëpp lépp jëm ci wàllum dëkk bi ak luy jëm ci wàllum ndoxum Touba mi. Sëñ Modou, mbégte lay doon chaque jour ñuy ànd émission bi rek, xëy na ñu kalewaat yeneen émission waajal màggal gi jëm ci les deux S, incha Allah rabbi. Mbokk yi ñu ànd ak ñun ci yéen ñëpp ci internet bi, ci Kër Niang TV ak ci Leral TV, ñu ngi leen gërëm baax, di leen sant, di leen jox dig beneen yoon, incha Allah rabbi, ci beneen jotaay les deux S. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Njëriñu màggal ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njëriñu màggal. Ku jóg di màggal li Yàlla màggal, dees na la màggal, danañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ne ku ko màggal danañ la màggal. Li Bamba woote ne buñ ko wuute te digle ceeti.